Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokki internet yi, rawatina yéen ñi seetaan seen bi di RTV Dakar, di ànd ak ñun ci seen émission bi di Njëriñu Alquran. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di ñëwaat di ànd ak yéen ci seen ni njëriñ ci Alquran. Tey nag ñu dikk ci benn càngaay bu amaam solo boo xam ni li ko composé yépp ñi ngi koy fekk ci biir Alquran. Càngaay bi nag càngatu ubbeeku la ci wàllu palaas, lu mel ni liggéey, ku nga xam ni am palaas bu mu liggéeyee daf ko xaw jafe, wala nit koo xam ni dafa nekk ci palaas di fa liggéey te bëgg Yàlla defal ko fa ubbeeku ba mu mën faa am embauchement, wala ñu yokkal ko fa ay graatam. Waaw, ka muy liggéey nit mën koo bàyyi xel. Yooyu yëpp dafa dugg ci ubbeeku ci wàllu palaas. Wala njaay, cangaay bi it dafay dox ci loolu. Koo xam ni dangay def commerce di jaay ak jënd, wala palaas nga yore di jaay, bëgg Yàlla defal la ubbeeku ci wàllu commerce ba nga mën ca am ay njariñ yu yaatu. Cangaay bi cangaayu bayre la. Koo xam ne danga bëgg bayre, bëgg a siiw, wala la ngay def nga bëgg mu siiw, bëgg nit ñi bàyyi ko xel. Cangaayu alal la itam. Koo xam ne dangay wut alal, bëgg am alal ju bari, moom cangaay bi dafay dox ci yooyu ma tudd yépp. Muy nag cangaay bu yéeme, waaw, ndax mag ñi ko xam dañu wax ni garab sax su fekkee dañu ko bind ba mu yegg, moom cangaay bi ñu takk ko ca garab ga, garab ga ak fu mu mën a nekk du ñàkk mukk ay nit. Nit ñi duñu mën a tàqalikoo ak garab ga, waaw, duñu fa mën a jóg. Foo fekk garab googu danga gis ni nit ñi danañu fa toog. Waaw, cangaay bi nag moom saafara la. Ginnaaw bu ñu ko bindee ba pare, muy ànd ak nag ñetti suuf yu bokkul. Benn suuf bi suufu pénc lay doon. Waaw, suufu pénc, defe naa pénc xam nañ ko. Waaw, pénc mu mag, defe naa loolu Sëriñ si yëngatu ci wàllu asraar, wàllu ñaan surtout, dinañu koy faral di garder, ndax am na yu bari yu mu mën a àndal. Suufu pénc ak suufu teen, waaw, teen boo xam ni ñu bari dañu cay root, waaw, di ca jëfandiku, nga tibb ca suuf sa, muy ñaareelu suuf bi, ak suufas jàkka wala juma. Waaw, juma ju mag nag, su fekkee ni am nga ko, joo xam ni dañ fay julli juma, di fa julli ayit, ani la fay daje ci nit dafay bari. Su ko defee ca suufu juma jooju ngay wut. Waaw, ñetti suuf yooyu ñooy ànd ak cangaay bi. Ginnaaw suñu ko defaree ba noppi nag, moom mën nañ ko sangoo, nañ ko boole ñetti suuf yooyu, def ko cangaay, sangoo ko ci benn yoon wala ñetti yoon ba juróom ñaari yoon, wala ñu boole kook suuf bi, danañ koy defit ndomba. Waaw, boole kook suuf si, lemaale ko ak papier yi, su ko defee ëw ko ndomba. Waaw, muy ndomba gu nga xam ni ndomba ubbeeku lay doon ci wàllu palaas ak wàllu njaay ak bayre ak alal. Waaw, danañu koy defar, wala boog nit ki def ko saafara di ko naan, ba tey danañ koy utiliser noonu moom cangaay bi. Ki nga xam ni it palaas la yore wala mu yor kër gu nga xam ni dafa bëgg nit ñi di fa baril tànk, di fa daje, moom it mën na ko fa def. Su ko defee cangaay bi nag, li koy composé mooy saar wu ñuy wax suuratu najm. Najm mooy étoile. Defe naa saar woowu ñi miin alquran yépp miin nañ ko, suuratu najm. Mu nekk saar wu bari ay secret, bari ay njariñ lool. Su ko defee saar woowu moom la nit ki di bind, waaye saar wi aaya bu mu bind, aaya boo bind danga ciy teg falammaa ra'aynahu akbarnahu ba aaya ba jeex ca Yusuf alayhi salaam. Ba nga xamee ni jabaru buur ba jaar na ak moom fi mu jaar ak moom, waaw, te nit ña doon ko mbambu, waaw, ba muy jéem a sàkku yonent Yàlla Yuusuf, te jigéen ña di ko waxtaane. Ba mu ko yëgee mu invité leen ak feet, su ko defee jox leen paaka yi ak lujum yi nga xam ni moom lañu war a xolli. Sañseel yonent Yàlla Yuusuf nag ba mu rafet. Keroog ba mu nee tëll, taaru yonent Yàlla Yuusuf daf leen dépassé ñoom jigéen ña, ba ñuy dagg seen loxo yi te yëguñu ko. Waaw, naan ma haza basharan in haza illa malakun karim. Su ko defee aaya boobu moo tax bari na lu muy dox ci wàllu bayre ak wàllu noob. Waaw, falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna xaasa lillahi ma haza basaran in haza illa malakun karim. Su ko defee aaya boobu, aaya boo bind ci suuratu najm, dangay bind aaya boobu ba mu jeex. Soo bindee aaya boobu ba mu jeex, nga teg ci zuyyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai walbanina walqanaatiri almuqantarati min alzahabi walfiddati walxayli almusawwama ba mu jeex ca xusnul maab. Moom it muy aaya bu nga xam ni Day dox ci wàllu bayre, wàllu wërsëg, waaye it wàllu noob, ndax miimam yooyu defe naa ni suñu ko ubbee, bari na lu ñu ci mën a liggéey. Waaw, te ñiy liggéey ci côté boobu xam nañu ko. Su ko defee, soo bindee falammaa ra'aynahu ba mu jeex, aaya boobu di zuyyina moom nga ciy teg ba mu jeex. Soo paree nga teg ci zuyyina lillazina kafaru, waaw, moom itam ba mu jeex. Kon ñetti aaya yooyu ñooy ànd ak suuratu najmi bi. Loolu lañuy def cangaay bi. Aaya boo bind ci suuratu najmu, danga cay teg falammaa ra'aynahu ba aaya boobu jeex, nga bind zuyyina linnaasi xubbu shahawaat ba mu jeex, bind zuyyina lillazina kafaru ba mu jeex. Waaw, su ko defee nga soog a bindaat beneen aaya ci suuratu najmi. Noon ngay dugalante ñetti aaya yooyu ak suuratu najm bi ba suuratu najm bi jeex. Waaw, su ko defee, loolu nag lañuy def cangaay, muy cangaay bu yéeme, bu doy waar. Waaw, bu nga xam ni képp ku nga xam ni utiliser nga ko ci at moo ko utiliser, bala ngaa génn weer wa wala at ma, da nga yëg ni am na loo laal, ndax da nga gis ay soppeeku yu baree baree bari ci sa wàll. Moo xam ci wàllu liggéey la, moo xam ci wàllu njaay la, wala wàllu bayre, wala côté alal. Waaw, insha Allahu rabbi, cangaay la bu doy waar. Wax naan la cangaay bi ñetti suuf lay àndal, muy suufu pénc ak suufu teen ak suufu jàkka wala juma ju mag. Su ko defee, soo ko boolee ak ñetti suuf yooyu, moom ngay def cangaay nag, nga sangoo ko ci benn yoon, baax na, wala ñetti yoon, wala juróom ñaari yoon. Waaw, su ko defee, soo sangoo cangaay bi ba noppi nag, su dee yow yaa ko defaral sa bopp, dangay zikkër aaye bi may wax, min fiddatin qadruha taqdiran. Waaw, min fiddatin qadruha taqdiran, danga koy zikkër ci 313, limu 313 nga koy zikkër suba ak ngoon. Waaye cangaay bi it ba tey dafay ànd ak sarax. Waaw, ndax cangaay bi dafa doy waar, day ànd ak sarax. Sarax bi ceeb lay doon ak suukar. Waaw, ceeb ak suukar moom ngay génnee nga saraxe ko. Waaw, su ko defee moom mooy ànd ak cangaay bi. Waaw, incha Allahu, képp ku nga xamante ni def na ko, su dee boroom kër la, ñaar yooyu ma wax nga xam ni moom la saraxe, du ñàkk ci këram mukk, incha Allah. Te itam yooyu ma wax yépp dafa daje ci cangaay bi, moo tax yooyu ñoo koy composé. Loolu lay àndal, muy sóoratu najmi ak ñetti aaya yooyu ak ñetti suuf yooyu nga xam ni moom laa tudd. Kon loolu lañ leen doon baaxee ci cangaay boobu nga xam ni mooy sóoratu najm ak aaya yooyu. Di jox mbokk yépp rendez-vous beneen mardi, incha Allah, ci seen seen bi di RTV Dakar. Ñu koy ànd ak yéen ci ay njariñ yu ama am solo ci biir Alquranul Karim. Fa tabarakallahu, xam naa mbokk yi nga xam ni ñooy laaj jaaro bi ñu doon wax ci émission bale weesu. Waaw, jaaro bi moom dañu koy defar ba noppi. Waaw, ki ko bëgg, su fekkee ni jot na ko, day jot jaaroom, dafay jël rek takk, ndax ñun ñooy tëgg jaaro bi, ñoo koy defar ba mu yegg. Su dee ndombo bi it, Ñun ñoo koy ëw ba mu yegg, incha Allahu. Ki ko jot dafay jot rek daal di takk ci kàttanu Yàlla. Waaw, loolu yëpp ku ci bëgg leeral, soo jokkoo ak ñun di nga ci am lu la leer, incha Allah. Su ko def xaw ñi doon laaj ci gàllaaj googu di wëlu mag, mooy ndomb boobu ñu doon wax. Xam nga moom dafa di gàllaaju cosaan, te it di gàllaaj bu yéeme nag. Waaw, ndax boo gisee am ñuy wax ni ki ko xas ba yore lépp lu nga xam ni fitam may nag ko, mën na koo def, ndax lu mu mën a defit dara du ci mujj. Waaw, parce que dafa am yu ci daje yu nga xam ni moo taxoon ma wax ni kenn du ko wax publiquement. Waaw, su ko defee li ñu ci mën a tudd mooy gàllaaj gi gàllaaju kaaraange la, ndax mag ñi wax nañ ni ki ko yore, incha Allahu, Yàlla dina ko defal fan wu gudd, te itam dina am wërsëg. Waaw, ndax maas gu mu bokk wala famille bu mu bokk, dana bokk ca ña nga xam ni ñoo cay féete kaw. Waaw, ñu leen di tudd. Waaw, te itam ki nga xam ni moo yore gàllaaj gi, Yàlla dina ko musal ci mboolem ay. Su ko defee loolu moom mën nañ ko cee tudd. Waaw, ndombo boobu nag dafa di gàllaaj bu nga xam ne yi ko composé dafa bari, moo tax liggéeyam dafa metti, moo tax ñiy laaj prix bi. Gàllaaj googu moom weexalam ñi ngi ciy laaj 135 000 francs. Waaw, mooy nekk weexalu gàllaaj boobu di walu mag, muy ndombo boobu. Su ko defee ñun ñoo koy defar nag ba mu yegg, ñoo koy ëw itam. Su ko defee yow soo jotee sa gàllaaj rek da ngay daal di takk. Su dee jaaro bi it, comme ni ñu ko waxee woon, jaaro la buy dox ci wàllu, wax nañ ko sànq, moom 35 000 mooy weexalam. Su ko defee ndombo boobu di wëlu mag, am na beneen ndomba bu nga xam ni moom ñaari gaw lay doon, muy gàllaaj moom itam bu yéeme, ñu di ko tuddee bul tudd. Waaw, li tax ñu tuddee ko ko nag mooy gàllaaj bi dafa doy waar. Su ko defee ñaari gaw lay doon yoo xam ni dafay juyaloo, defe naa am nañu ko miin. Waaw, moom itam incha Allah su fekkee nit ki yore na ko, bu seeree ñaari gawam ba mu dëgër, lu misi ba rëy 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 rëy, ci kàttanu Yàlla, Yàlla dina ko ca musal. Waaw, te itam am na yu bari yu mu làmboo yu nga xam ni kenn du ko mën a wax ba mu jeex fii. Waaw, gàllaaj boobu moom mi ngi wecceekoo ci 12 200 francs, moom lay wecceekoo. Su ko defee li ci des nag mooy cangaay yi nga xam ni moo dellu ci wàllu cangaayu ubbeeku ak yi nga xam ni doon nañ ko wax. Yooyu moom xam naa ni suñ ko bëggee détaillé yëpp dafay jël temps, incha Allahu. Kon ñi doon laaj ndombo bi ak jaaro bi, yooyu bokk na ci ñu làmboo, te it loolu mooy ay weexalam, incha Allahu rabbi. Kon baax na, jërëjëf. Ñu def noonu ba beneen mardi, incha Allah.